Di la masawu, di la jaale El Hadj Amadou Kati Diop.
Waaw, xanaa di yëkkati rek baatu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ci Yàlla lañ jóge, ci Yàlla la ñuy dellu. Tey moom, bu ñu ma laajee ci Amadou Kati Diop, mën naa ci wax lu bëree bare, parce que man mii jaar naa ci ay loxoom. Li ma gën a marqué ci moom nag mooy nit ku baax la woon, mag mu yaru. Bu ñuy wax yaru dëgg-dëgg, moom bokkoon na ci mag ñi nga xam ne yaru woon nañ lool lool fii ci Ndakaaru. Amoon na nag lu bëri yu ko Yàlla mayoon, mais boo ko jegewul mënoo ko xam, ndax baaxaayam, ndax oyofam, ndax bëggaan li muy def. Donc mënuñu bañ a wax loolu ci moom. Li ma gën a frappé ci moom aussi, bokkoon na ñaari équipe bu Dakar yi, muy Saint-Louis ak bu Saint-Louis ak Mbour. Ñun ñoo fa ba àndoon bokk équipe yóbbu Ndakaaru, ñaar yëpp Yàlla may ñu ndam. Mais li ma gënoon frappé mooy loo teel teel jóg, di nga gis mu jóg ci, mu teel a jóg, jàpp, def ay naafilaam, yor ay kurusam di lawraat. Kon kooku jullit pire la, jullit axan la. Yal na ko Yàlla teeru, teral ko, yóbbu ko ci barsaxu Cheikhuna Tidiane Chériful Fatimi, Chérif Cheikhu Tidiane jël ko yóbbu ko ci sang bu tedd bu sunu yaakaar tey ëllëg mu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Loolu lañ ko fi deseel, vraiment di ko ñaanal Yàlla xale ko àjjana.
Lan la làmb ñàkk tey?
Waaw, kuréy koo xam ne yemul woon sax ci doon entraîneur, yàgg na indi ay médailles, yàgg naa indi ay médailles yu bëree bëri fii ci réew mi. Je pense que ne tey war nañu bàyyi xel lu bëree bëri bépp yeneen réew yi nga xam ne développé nañu. Képp ku fi mos a sol maillot jongante ngir réew mi, saa yu retraité, état war na di am lu muy def ak yow. Boo demee Côte d'Ivoire un jour, ndax taxaw nañu ay international ivoirien, ñu ne képp ku mos a sol seen maillot ñoom ba ba ngay dee, état day am lu muy warloog yow. Ñun loolu nag dañ koo rafetlu ci réew mi. État nañuy bàyyi xel les anciens sportifs. Am na lu ñu indi réew mi de ci ay médailles yu bëree bare. Su ma ko doon lim du juum, du ma juum. Ku mel ni Double Less, Amadou Kati Diop, Ambroise Sarr, Boy Bambara, su ma doon lim Amadou Kati Diop mi Boston, wax naa ko. Bëri na tey ñoo xam ne tey li ñu def fii ci ay médailles, amul benn sport bu ko def Sénégal. Mais c'est dommage, saa yu jeexee rek jeex na, dañ leen di fàtte. Mais na état di bàyyi xel doomu réew mi nga xam ne yàgg nañ porter maillot bi, indi ay médailles d'or. Su jeexee jeex na, dootuñu leen toppatoo, dootuñu leen faale. Toolu ñun loolu moom dañu koy wax saa su ne, rafetlu wuñ ko.
Dañoo seetlu ne dañuy bàyyi ba yenn champion yi dem, ñu doon wax ci ñoom, di wax ay jaloore yu yéen doon def ci réew mi. Loolu manque de considération la wala?
Esprit sénégalais la rek, esprit sénégalais. Ñun Sénégal dañoo tàmm daal, boo fi nekkee nekk, boo ci nekkee yaa ngi ci, boo ci nekkul nekk ci. Waaye nag ñi nga xam ne am nañ médaille, man si foofu laay waxee, ñi nga xam ne mos nañ porter maillot équipe nationale, yàgg am ay médaille, indi ko ci réew mi, ñooñu état dafa war di am lu muy séq ak ñoom ba keroog ñuy génn àdduna, parce que amatuñu leneen. Loolu lañ def seen toute une carrière, toute leur jeunesse, dañoo porter le maillot, di ko mouiller, di gagner. Ñi ma lim nii, am na ñax ñu ma fàtte, ñoo xam ne tey boo demee seen kër yi, médailles yi ñu ngi ko lonk. Ñooñu nag état dafa war di war lu war la ak ñoom. Bu ko état di fàtte, ministre yi fi jaar nañuy def loolu. Tous les internationaux ñuy am lu ñuy warloo ak ñoom. Maanaam loolu logique la, loolu dafa doon logique ak droit ak yoon. Xëy na nag xel mooy fattu, mais état ñu ngi leen di fàttali loolu. Waaw, bëri na xale yu bëri boo leen équipe nationale côté lamb jeeg yooyu du ñu bëgg a dem, parce que à retour amuñu si dara, amuñu si dara. Problème yëpp loolu nañ ko wax nag. Waaw, yàgg na suñu ñun ñi ñëpp jaar nañ équipe nationale, mais bu ñu la wax li ñu doon am, non, dund naa ci yu bëree bëri. Man Ibra Yadda moom ma waroon ki amoon neex naan Papa Yadda, kooku moom ma formé, bokk na si ñu ma formé. Mais boo mosaan dem équipe nationale, boo moytul, booy ñibbi sax ñu la jox paas. Léegi nag loolu du encouragé te ñu ngi dem ci ay Jeux olympiques. Nañ leen galvaniser xale yi, les sportifs yi moom ñu nañ leen koy jox. Bu fekkee ne dañu am budget buy jóge si état di ñëw si ñoom, nañ leen koy jox, ñu koy joxaat xale yi. Loolu mooy tax xale yi di indi ay médailles. Mais bu loolu amul, tant que y a pas de finance, amul lu ñu leen di motiver, je pense que ne mënatuñu indi ay médailles.
Balaa nga lay bàyyi, c'est vrai que Yàlla moo ñu ak i ndogalam, mais dafa demee ak malaise. Donc moom mi ngi nekkoon ak benn feebar boo xam ne xëy na yàgg na, yàggoon na ci moom. Est-ce que dafa amoon ñàkk jàppale gu takku boo tax moom mënta woon dem si hôpital?
Non, Amadou Kati gor la, li ñu naan gor la, garmi la. Kati tey maanaam li maanaam loo xam ne tey bu ko dundee sax moom moo koy dund, mais keneen du ko xam. Mais en tout cas daal amoon na cardiaque, amoon na problème mu cœur, vraiment amoon na problème mu cœur. Je pense que ne fa la Yàlla jaarale ay mbiram daal yóbbu ko. Mais amoon na problème cardiaque daal na faju nag. Mais góor yoo xam nga lébu, ñoom lébu la, te il est fier de waa fierté bi. Am na loo xam ne il préfère mu régler ko ak famille, mu garder ko moom, mais pas mu koy xamloo nit ñi. Loolu aussi jikko ju ma nawoon la si moom, macha Allah.
Vraiment, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam. Jërëjëf.
Champion Boy Kaïré, Boy Kaïré nekk champion bu mag ci làmb, def ci ndam bu nekk am na ko ci làmb. Moom kii di Boy Kaïré, dégg ngeen témoignage yu mu yëkkati jëm ci El Hadj Amadou Kati Diop, mu nekkoon entraîneur am. Ah, dégg ngeen aussi tamit cri de cœur bi nga xamante ne def na ko jëm ci taxawu reconnaissance jëm ci ancien gloire yi. Ñu ngi di la masawu, di la jaale.
Sigle enfin boo commencé balaa ngay jël, doo xaar tuuti ma wax, ma réglé balaa ngay jël, voilà.
Da nga xam ne yow, macha Allah, tu es professionnel, xam nga li ngay.
Waaw, non, da ngeen ñëw si pour ma wax si Kaïré, ah, nu mu tuddati, dindi loolu, dindi lii.
Waaw.
Damay mën a juum nag. Waaw. Da ngeen nekk parce que man,
C'est ça. Da ñëw ci dëj quoi.
Man mi wax ak yéen, j'ai été le trésorier de Fass de sa création ba un an la xaw a donc léegi mën ngeen
Tur wi naka la?
Man El Hadj Thierno Dramé. Bu fekkee ne Touré nga sant wala Cissé wala yooyu, bon, mooy loolu.
Ayca mbokk yi, ñu ngi taxaw ak El Hadj
Thierno Dramé.
Ci cimetière bu Yoff, ci ñu denc ki El Hadj Amadou Kati Diop. Papa, ñu ngi lay ziar, di la jaale ci li nga xamante ñoo ko bokk.
Maa ngi leen delloo ziar bi, di wax ni fii ngay ñëw de di may wax, di wax ak man mii, naqar laa fi taxawee, tiis bu ñu dal ci écurie Fass. Man mii di wax ak yéen, création écurie Fass ba ñu am récépissé ba léegi, maa doon trésorier général bi. Maa tudd El Hadj Thierno Dramé, nekk membre fondateur. Di mën a wax nag lu bari si Kati, li mu nekkee woon Fass. C'était un bon entraîneur. Li mu nekk Fass, moom mooy jiitu entraînement. Mbër yëpp bu ñëwee foofu lañ koy fekk. C'est pas normal, mais moom loolu moo doon sacerdoce am, mooy il aimait ce qu'il faisait. Donc daf ko doon def par amour d'abord, loo xamante ne léegi mën na ko, jàng na ko, taataan na ko, jaar na phase yu bari si sport bii di lutte. Donc ñun suñ ko ñàkkee, ñàkk nañu lu rëy biir Fass, ñàkk nañu loo xamante ni est-ce que dinañ amati koo xamante ni taxawaay bi mu amoon nit dina ko amaat comme entraîneur koo xamante ni c'était la amour club bi la jiital ba léegi. Donc mu taataan mbëri jaar HLM, écurie Fass yëpp, commencé que si Moustapha Guèye ba léegi. Donc amoon na coupure, mais moom moo indiwaat Fass Ndakaaru, parce que à un certain moment demoon na Ndakaaru, formé Ndakaaru, ñëwaat defaat loo xamante ni moom moo réuniraatal, moom moo ko dox ba Fass Ndakaaru dundaat. Fass ak écurie Ndakaaru moom la def, écurie Fass, écurie Ndakaaru la def, ñëwaat dox ko ba loolu amaat. Boo déggee Fass Ndakaaru bii, moo ko dox ba loolu mu sotti. Donc lu mel ni mooy lay wax ne c'était un fédérateur. Donc li mu def noonu lu rëy la, te am na, il a eu le courage de le faire contre vents et marées nag. Def na ko, réussir ko nag totalement, ba pare jël écurie bi téye ko. Sur le plan des entraînements, comme ni ma la ko waxee au début, mooy jëkk écurie, mooy moo fay jëkk, moo fay mujje. Timis la fay julli ba pare, des fois mu toog fa ba 20 heures après timis di ko ne di dana dina jël ay mbër tamit, di leen jël individuel, di leen yóbbu par exemple dem ak ñoom 5 heures du matin, mu leen entraîner. Après Moussa Gueye, pour dire, daana ko entraîner le matin, entraîner ko boxe, entraîner ko si ngoon gi. Non, il était là. Donc nit ñaa ngi nii di génn. Vraiment boobu témoignage la wax, ku baax la, ku yaru la, ku mën a joxe cër la, ay ku bëggoon lu muy def la.
Lii muy am nag nii du hasard. Vous avez vu le monde qu'il y a ici. Donc dañ ko delloo rek. Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Amiin, jërëjëf.
Ñu ngi lay nuyu.
Ñu lay fay.
Tur bi ak sant bi.
Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, jël si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di ñaanal mbokku entier, mbokku jullit, di ñaanal écurie Fass Ndakaaru. Mbër yëpp a ñàkk, mbër yëpp. Man ca moom laa taxee ngeem. Bëri naa 12 combats, 4 défaites. Man la Sibel bu écurie Ndakaaru, waaw.